Pare tuuti, waa chez Katia war nañoo defar gâteau bu rëy, ndax tey nag anniversaire bu Baye Mandione la. Laay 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 ma. Joyeux anniversaire waa leen ko.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you, Mandione. Happy birthday to you. Merci. Ndeysaan. Ah, anniversaire Baye Mandione la tey.
Non, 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 non. Iba jox, Iba jox. Mu doom bàjjan.
Ndeysaan. Ñoon day borom xol bu rafet.
Ndeysaan, xol bee ndaw nag. Sama xol bi ni mu seddee.
Merci beaucoup.
Sama xol bi ni mu seddee tey. Xamul dara sax.
Baye Mandione, dañu lay ñaanal wér gu yaram ak gudd fan ci barke Seydina Limamou Laye.
Gars yi ñoo may wax ma fàttaliwaat.
Day nit ku baax, nit ku loo xam ne xol bi dara nekku ci. Donc bésam bu tombee ak tey jii, dañuy am njort bu rafet ni combat bi ñuy mëne dinañ ci am ndam, ndax anniversaire ku mu tombeel tey borom. Bilaay, yéenewul nit lu bon, yéenewul def nit lu bon. Xadar gépp ci buntu làmb ji la yam. Bu génnee géew bi, mbubu xar lay sol. Doomu ndey Gris Bordeaux. Ayca, merci beaucoup président Gris, à vous la parole. Voilà, indi am nañu benn gâteau. Xam nga gâteau baa ngi ñëw, bu ñëwee rek président Gris ñu daggal ko Baye Mandione. Loolu moo doon la surprise. Allez président, vous avez la parole.
Non, bàyyi ma dagg gâteau ba pare.
Président yónnee na gâteau bi, gâteau baa ngi ñëw. Bu ko defee bu ñuy tëj cérémonie bi, ñu daggal ko ko souhaité ko joyeux.